Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 142, 142, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kàttan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhil Xadim, Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci fi muy warlul Yàlla ak cant, naan ak cant war na ma ci moom, ci xalima yi maana, ak ci xol bi, ak ci yaram wi, ak ci làmmi ji, muy wax ji. Sëriñ Bachiru ne: hakada alfanaau fi llah walbaqaau bihi fi l unsi walhayba, wa xaalu lhaybati huwa asna al axwaal, wa maqaamu l unsi huwa akramu l maqaamaat. Nee na jeex ci Yàlla noonu lay mel, des ci maqaamam wetti lu ko tëy, al uns wal hayba, noonu lay mel. Nee na xaalub tëy, maqaamum tëy di hayba, mooy maqaama mi gën a kawe ci maqaama yi, nga xam ne foo toll yaa nga fuglu tëyu Yàlla gi, màggam gi. Maqaamam uns nag di wettiliku mooy maqaama mi gën a tedd ci maqaama yi, nga xam ne diggante boobu ngay nekk wettili ko Yàlla ak foo toll di teewlu màggam gi ak tëyam gi ak ragalum gi. Mu ne maqaam moom mooy mañu sant jagleel ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon na ca xadis ba ni damay sujjóot ñu may yenkeewal di ma xamal, sëpp ab jéem ci suuf sujjóotal Yàlla. Nee na ñu am luñ ko ca yenkeewal xamal ko ko. Moo teg ca alxadis, war na ne ba fa xadis ba moom xadis ba mel na ne gën naa gudd loolu, waaye loolu rek la ci tënk. Kon nam ñëwee ca xadis ba, mu ne mu wana ne nam ko waxe woon ca xadis ba rek, damay sujjóot ñu ma yenkeewal di ma xamal ci sama sëgg gi may sëgg di sujjóotul Yàlla moom yonent bi, ba fa xadis ba yem. Mu ne sujjóotam boobu ci melo yi tegtal la ci xaalub xëybatoom, xaalub tëyam. Mu ne ndax sujjóot jaam bi bu këppee ab jëm ci suuf sujjóotal Yàlla mooy xaal bi gën a jege ba jaam bi di gën a jege boromam, ndax la ca nekk ci day talub toroxlu suuf ak ni bu la ci dara taqee rek bala nga am jàmm tàggu moom. Booy dox sa ndëgg yi ci kaw suuf nga koy teg, sa jëb yi nag nga xam ne moom nga gën a fonk, nga mën koo jël teg ko ci suuf. Foofu farak toroxlul Yàlla foofu la mën a yem. Moo tax sujjóot boobu kenn yeyoowu ko ko dul Yàlla, képp sëb ji ci suuf. Mu ne moo tax min nihayati tawaadu fi la toroxlu mën a yem, lima fiihi min nihayati tawaadu. Mu ne moo tax fa la jaam bi di gën a jege boroomam. Kon daal jaamu Yàlla, julli lu am solo la. Loolu mënees na ko cee dégg, ndax ci sujjóot yi moom ci julli yi day gën a bari. Am na yenn sujjóot alquran ak sujjóotu sant ak sujjóot nangam, waaye julli juróom ak nawaafil yi moom ku ne xam na la ca ne ci sujjóot, te fa jàmbari sujjóotale boroomam fa la ko gën a jege. Sëriñ Bachiru ne ak lim wax moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne danaa sant sama borom ci ay cant yoo xam ne moo ma ko yenkeewal, Yàlla moo ma ko xamal. Mu ne loolu mooy la gën a leer ci tegtal ci maqaamam uns, maqaamam wéttaliku, nga xam ne sa borom daanaka waxtu wu ne mi ngi ak yow. Mu ne yenkeewal ci tàgg fa la yërmande yem, fa la wéttaliku yem. Mu ne ci loolu itam la mottulee kawe gu matale ga, ci xajj gu kawe ga ak makka ma ak daraja ju jege ja sallallahu alayhi wa sallam jamu am, jamuy am bis penc. Loolu sunu borom ci loolu la ko xatmoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy rëy daraja la bis penc. Moo tax gis nga ci Nettali jaam yi bi ñu jaaxle, yonente buñ xam ñu dem fa, ñëpp joxe ngant ngir dem ci seen borom, moom mu tiinu leen ñoom ñëpp, sunu borom tin leen, rawatina aw xeetam. Sëñ Bachiru ne moom sëriñ bi mu wax ne mu daa mu teg ci wax ne radiyallahu anhu: rumna shukur alladi bilkaafi wannuuni ma shaa yafaalu min baadin wa maknuuni. Xasida la goo xam ne sëñ Bachiru da cay dugg leeral ci lu bari. Muy xasida rum naa, sëñ Tuubaa bind ko ca géej ga. Fii mel na na firi woon nañ bayit woowu. Sëñ Bachiru na bayit wi daytalub cant mi ngi ci ñeel Yàlla mu kawe mi, ndax koo xam ne mbir yi nii la demee fa moom, day defe ci kun lu ko soob rek mu daldi am ci coobareem, ñuy defe ci coobareem, di bàyyee ci coobareem. Kooku daal dëgg dëgg moom sunu borom moo yayoo na lool ñu sant ko te déglu ko, yayoo na ñu wakkiilu ci moom te gërëm ay jëfam te jéem a sopp ay ak yayoom moom sun ak yayoom ci loola, nga xam ne loolu lu Yàlla yayoo la. Sant ko it ci xéewaleem, xéewal gi mu xéewale, xéewale gi mu xéewale mbindi fi ci am te doyewu leen dara, coobaram dong la leen sàkke, rawatina ya topp ca am ga nag gannaaw kem lañ ko sédd moom jaam bi. Nga xam ne sunu borom moom ku doylu la, bu sàkkutoon kenn it du wéet, soxlawul ndimbal. Kon lépp coobaram la, kon yayoo nañu sant ko. Te sunu borom dara warut ci moom, amul dara luy daw ci moom, luy daw ci moom gannaaw xéewaluk amal ga. Moom jaam bi Yàlla sàkk, gannaaw bu ko amalee ba noppi, amul dara luy am ci moom jaam bi lu dul bu war na caa sant Yàlla ma ko amal. Yàlla mi amal xéewal googu war na ko caa sant, ndax loolu benn mooy loo xam dafay dëppoo ak jikkoom. Kon sant ca war na. Sunu borom dogal ci jaam bi loo xam ne jaam bi noonu la ko bëggee woon, kon loolu leer na ne kon war na caa sant Yàlla. Wala muy foñanteeg jikkoom, nga xam ne lii ko dal gënalu ko, waaye dogalub Yàlla la. Kon la war ca moom mooy mu muñ ko, ndax Yàlla lum la mën a teg ci lu metti, xéewal jiitu na ko ba noppi. Kon la topp ci xéewal ga lu metti metti, muñ koo ca war, muñ rekk ca war, ndax mu mën a def mu kaafa a xéewal googu. Xéewal googu jiitu nga sant ci Yàlla, muy xéewal goo xam ne mënuloo ko sa bopp, Yàlla la ko defal. Lu ca toppati ci luy nuru lu metti, danga ko war a muñ ngir fayee ko Yàlla, maanaam delloo ko njukkal ci xéewal googu mu la defaloon tam jiitu ko. Te it jaam bi rafet njort ci na Yàlla mi ko xéewaloon xéewal gu jëkk ga, lii ko dalaat itam muy nuru lu metti, mën na koo defal jàmm, delloosil ko xéewal gam ko joxoon. Xat-xat yoo mën a nekk rek, sunu borom ma la defaloon ay yaatu yaatu ba xat-xat yi topp ci, xat-xat yi lu metti metti, rafetal njort ci ne xat-xat yi mën na la ci génne, delloo la ca xéewal gu jëkk ga. Kon Yàlla daal day mel ne cant rek la ko jaam bi ameel ak muñ, moom la sëñ Bachir wax fii. Te xéewal googu bu ko nammee dellu si jaam bi, kenn mënu koo téye. Ni nga xamee ne bu ko téyee kenn munta mënanteeg moom, forcé ko ba mu génne ko. Sunu borom kàttan googu la yore, lum namm ci jaam bi kenn mënu koo téye, lum ci nammul kenn mënu koo mënante, kenn mënu koo forcé ba jële ko ci loxoom. Sëñ Bachiru na jaam bi itam dafa war a xam ne moom ku ñu moom la. Gannaaw loolu lépp daa war a xam ne ku ñu moom la. Ku ñu moom nag, ka ko moom sañ naa soppaxande ko num ko soobee ci moom. Kon jéem a gaaralante ak Yàlla nan lii la ma war a defal ak lii la war a bàyyi, mu ne loolu wóolu mun faaxish, tooñ gu ñaaw la diggante jaam bi ak boromam. Kon taxawaay bii li ko ci war mooy muñ gu rafet, muñ gu rafet ak saxalal Yàlla ak rububiyaam, rububiyatul mutlaqa. Lu mën a xew rek Yàlla mooy borom bi, borom boo xam ne moom dara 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 raxu ko, Mooy borom ci bir ci lépp. Rububiyya moom sunu borom dong moo ko amee. Bu noppee nag mu sant Yàlla nag te la nga xam ne des caa war a muñ, mu sant ko Yàlla, ak ca la nga xam ne dig na ko way muñ ñi ci mbaaxam. Loolu it jar war naa tax jaam bi di muñ. Mu ne la gën a kawe loolu lépp nag mooy bég ci matam moom Yàlla, ak fàddu ci seer ak taaram ak màggug màggam subhanahu wa taala. Li gën a kawe yépp mooy foo toll di fuglu sa borom, matam gi, di matug Yàlla gi ak na mu toll, ak taaram bi ak màggam gi, waxtu wu na nga koy teewlu di ci bég, nga xam ne dara doon naqari, ndax lu mën a doon ci Yàlla la jóge, te Yàlla melo yii la boole. Mu ne loolu moom jaam bi bu tollee foofu mooy tolluwaay bi gën a kawe. Mu ne loolu nag nim doone xaalub sunu sëriñ alayhi ridwanullahi taala. Mu ne ndax sëriñ bi mi ngi sant Yàlla ci xasida gi ci làmmiñam, te boole na ca ci loolu ay cëram ci mujaahada, jihaad guy wéy ga ci Yàlla, fillahi xaqa jihaad yi, dëgg dëgg na jaam bi war a jihaad yi, dog bépp gàllankoor buy dox sa digg ak sa borom. Sëñ Tuubaa noonu la ko defoon ci jëmmam, ci alalam, ba sànk ci darajaam. Ay taalibeem taqali ko, alalam tasaaroo gannaaw loolu, dem na ba amatul dara ngir boroomam. Coono yi dal di dal ci kawam, nga xam ne yooyu la boole naam nga waxoon ci asiru, muy samay kër wéet na, ma taqalikoog sama waa kër tasaaroo ngir liggéeyal yonent bi. Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu madihu qasir. Sëñ Bachir loolu lay wax fii ne dëgg dëgg jihaad sëñ Tuubaa ko def, jihaad ci jëmmam ak ci alalam, ba darajaam jam amoon. Gis nga bi mu nekkee ci réew mi ni ko nit ñi defoon, mu xëy dugg ci loxol tubaab yi, kooko doyalu sarala sax amu ko. Mbooloo mi taqali ko, alal jam amoon, kër yaag yépp, gis nga ni mujj yépp daanaka gent. Ngir lan? Ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waaye defe naa ne Yàlla moomee mu defoon jihaad, jihaad joojee, jihaad dëgg-dëgg, jihaad ja ku ne xam na ne Yàlla jaar na ko ndax payam gu réy gii mu ko fay, radiyallahu taala anhu. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.